ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi, ginnaaw buñ santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di ndokkeel ci bis bu mag bii ñu nekk, waaye itam rawatina waxtu wi nga xam ni moom la ñuy jooxe, di ñaan Yàlla moom mi nga xam ni léppi kattan ci loxoom la nekk, moom Yàlla, lépp lu jaamu nañ ko Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu ko. Yàlla su ko nangoo itam nag, Yàlla na ko ful, su ko fulee Yàlla nekk njariñ ngir xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wépp. Di wax ni suñu xutba tey dañ koo tënk ci muñ gi nga xam ne jaam bi war na koo muñ ci musiba yi nga xam ne dafay wàcc ci kawam ak balaa yi nga xam ni dafay wàcc ci kawam te bàyyi koo ci borom bi subhanahu wa taala. Ndax Yàlla kat dana musibaal ab jaamam, dana ko teg itam ay nattu ak ay balaa itam nag, waaye su ko ko tegee itam la mu ko sant ca loola mooy mu muñ ko, te muñ ko itam nag muñ ko rafet. Liñ war a maase xam mooy benn jaam du jege borom bi subhanahu wa taala, wala li ëpp ci jaam Yàlla yi duñ jege Yàlla dëgg-dëgg jege lu dul ni Yàlla daf leen a teg ay natt. Ndax mboolem tànneef yi nga xam ni Yàlla tànn na leen bañ leen di tudd, moo xam alquran tudd leen, moo xam histoire bàyyi leen xel, soo jeexee seen mbir rek fekk ca natt yu rëy rëy, soo jeexee seen mbir itam fekk mu fees dell ak ay natt ak ay musiba yoo xam ni ma nga bàyyi koo fa seen borom. Te loola nag lam leen di jural mooy gën a jege seen borom subhanahu wa taala, loolu la leen di jural. Loolu moo taxoon Yàlla borom bi subhanahu wa taala dénk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga muñ ni nga xam ni ña la jiitu woon ci ay yonent noonu lañ muñe woon, fasbir kama sabara ulul azmi. Kon loolu la dénk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo tax? Moo yonente bi ñi nga xam ni ña ay yonent lañ woon te jiitu woon ko, kenn ku nekk ci ñoom Yàlla wàcce na ci yow nattu boo xam ni, wala ay natt yoo xam ni maanaam suñ ko jàngee rek wala suñ ko nafaree loxo dana dem gémmiñ. Mën na cee cité ku mel ni Seydina Ibrahim, Seydina Yusuf ak ku mel ni yonent Yàlla Yahya. Ñoo ñëpp kenn ku ci nekk am na bisam boo xam ni, wala am na bis yoo xam ni maanaam yu tara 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 tar la. Loola nag ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkee ba toll ca loola wala lu nuru loola, moo tax Yàlla borom bi subhanahu wa taala ne ko na nga muñ nag tarafetal muñ gi, na nga xam ni noonu laa ko noonu na nga xam ni ña la jiitu woon ci ay yonent noonu lañ mu ñëwoon. Yonent Yàlla Ibrahima doy na sëkku ci natt, doy na sëkk ci nattu, maanaam Yàlla rendi loo ko doomam, doy na sëkk ci nattu ñu taal kambuk sawara fës ko ci yéenee tabbal wala sax ba tabbal ko ci. Ku mel ni yonent Yàlla Yuusuf, lam dund ca bënn ga te ko mbokkam yi dugaloon ak lam dund ca kasoom ba, loola itam doy na sëkk ay natt. Ku mel ni yonent Yàlla Yaxya, moom itam am na bis boo xam ni bis bu tiis a tiis la, waaye itam nag daf koo muñ ba loola jàll, ba mu sax ca la ñàkk bakkanam. Ndax yonent Yàlla Yaxya ba ko ay noonam jekkoo di ko dàq, ba mu dikkee ba ci genn garab, mu dugg ci biir garab gi, noonu yi bañ dikkee dañoo xar garab ga, dañ koo xar ci kawam. Bañu xaree bay bëgg a jot bopp bi, muy bëgg a sàkku ndimbal ci boroomam, Yàlla ne ko onk rek, boo ko defee bu soobee Yàlla danaa far sa tur ci ulul azmi. Ah, loolu nga dégg Sëñ Musaa di nettali di wax ni noonu yaa ko jàpp xër jëmam ja yaari gaal, muy bëgg a wax Yàlla yebal Jibrilu ne ko su ne dootu doon marsul. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Moom la wax naan Yaxya na tomba dootu am ci Sénégal, ndax noonu yaa ko jàpp xër jëmam ja yaari gaal. Te loolu la ko waral mooy ba mu duggee ca garab ga rek, noonu ya dañoo dagg garab ga dem bay bëgg a jot bopp bi, mu bëgg a sàkku ndimbal ci boroomam, Yàlla sàkku, Yàlla tere ko loola. Yàlla muñ loo ko bañ xar garab ga, xaraale jëmmam ja ba mu ñàkk ca bakkanam. Mbokk yi, nañ maase xam ci ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala kat su naree effacé bakkaari jaam bi fii ci àdduna, daf koy teg musiba wala mu teg ko balaa. Loola bokk na ci li nga xam ni dafay effacé bakkaari jaam bi. Waaye itam jaam bi itam war naa xam ni li gën ci moom mooy Yàlla sax xisaab ko fii balaa muy dem yawmal qiyaamatil akbar, mu jot loo xam ne ma nga bàyyi ko ca boroomam, mu dund ca fitna joo xam ni dana ko teqale ak bakkaar. Ndax foofa moom ku fa xas dem rek te yóbbaale fa bakkaar, loola musiba la lay jural. Moo tax jaam bi lu mu jot fii rek na ko boole ci li nga xam ne lu muy muñal Yàlla la, lu muy muñe Yàlla la, suñ borom subhaanahu wa taala, xam ne Yàlla moo ko teg nattu, te Yàlla itam saa yu ko neexee Lay teggi natt boobee. Su ko defee mu muñ ko te bañ koo jàmbat, te itam bañ a dugg ci yenn yi ba mu koy jural loo xam ni merum borom bi subhanahu wa taala lay doon. Mbokk yi, war nañoo maase xam ci ne itam ni ab jaam ñaare lépp loo xam ne dal na ko rek, fekk na moo ko fàggu ci bopp, moo ko fàggul boppam. Loolu dañ ko war a xam, lu ñu war a xam la. Bari na musiba mooy gis ci àdduna, ak natt yooyu gis ci àdduna, ak balaa yooyu gis ci àdduna, yoo xam ne Yàlla teg na ko jaam bi, te fekk na booba jaam bi moo fàggu la tax Yàlla borom bi subhanahu wa taala teg ko. Li ciy misaal mooy nit dafay mooy Yàlla, di mooy Yàlla, wala ñu maase ci di mooy Yàlla, ba Yàlla indi loo xam ni maanaam mooy googee ñu koy may moo tax ñu indi ko. Kan moom mooy Yàlla? Mooy doomu aadama mooy Yàlla. Kon nit ki ndeke léeg-léeg muy dund difficulté yoo xam ni la tax mu di ko dund moom ci boppam moo ko fàggul boppam. Te loolu Alxuraan wax na ko. Sayyidina Ali karamallahu wajhahu dafa nettali wax ni am na benn bis yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa génn daal di taxaw ne Yàlla de wàcce na ci man benn aaya boo xam ni xam ko moo gën xam àdduna ak li ci biiram. Ñun ñëpp ñu daal defaraat suñuy àlluwa, fas yéenee nafar, wala fas yéenee jàng, wala fas yéenee jël bind. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan ne Yàlla dafa wax ni man ya'mal su'an yujza bi, képp ku jëf lu bon rek man Yàlla danaa ko fay, moo xam nag fay ji fii la wala fañ jëm la. Kon nit ki ndekete léeg-léeg muy dund loo xam ni lam ca war a jànge wala war a xam mooy dafa war a tuub dellu ci boromam subhanahu wa taala. Loolu rek moo ko mën a teqale ak loola. Waaye fekk na maanaam ba ko Yàlla yi teg, moom ci boppam moo jëf bakkaar bu tax Yàlla teg ko la nga xam ne moom la ko teg. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ab jaam day bu defee bakkaar, su ko tuubut, Yàlla mën na caa toftal musiba wala balaa. Yàlla nag ku mu teg musiba fii wala mu teg la balaa, yonente bi nee na Yàlla ëppante nag duma la fii ba noppi duma la yowmal xiyaamatul akbar. Nee na Yàlla bu la dumaa fii ci àdduna nag, suñu àggee yowmal xiyaamatul akbar dana la jéggal. Waaye su la duma wut fii itam, bu ñu àggee foofa itam nag mën nga jot ci ay duma. Alquran nag dafa waxoon ni ci la waxi suñ borom subhanahu wa taala: wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi wal juu'i wa naxsin min al amwali wal anfusi wa samarat wa basiri saabirina allazina isa asabatuhum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Yàlla nee na danaa leen nattu ci yii may bëgg a tudd. Yàlla nee na danaa leen nattu ci li ñuy wax insécurité, maanaam ngeen jekki-jekki yéen ñëpp doo ngeen am sécurité, nekk ci am tiit. Danaa leen nattu ci ñàkk goo xam ne da ngeen dem ba dootu leen am lu ngeen lekk. Danaa leen nattu ci am tam ba ngeen dem ba seen alal yi dafay wàññi ko lool. Da ngeen dem ba itam maanaam ma nattu leen man Yàlla, ngeen di faatu rek, fu ngeen toll di faatu rek, di faatu, di faatu, faatu gi bëri lool. Ñu naan ah, lii de jaaxal nañu, lan moo xew, lan moo xew? Te fekk na booba nattu Yàlla borom bi subhanahu wa taala moom moo wàcc ci suñ kaw. Loolu nag lu ñu war a gëm la, te lu ñu war a jàngat la itam nag, ndax léeg-léeg ñu dem ba réew mi yëngatu benn façon yëngatu boo xam ni ñun ñëpp ci insécurité la ñuy nekk. Kenn ku nekk dafay xam ni daal fi muy wax ak yow nii moom Yàlla rek moo ne moo yor mbiri jaam bu ne, waaye moom nekkatul ci sécurité. Loolu moom bis bi set ñu dund loolu. Jamono jii ñu toll itam nit ñi xiif nañ xiif boo xam ni soo koy wax sax ci ñi nga xam ni dañuy maanaam am nañ luñ lekk, dañuy defe da ngay wax ay caaxaan. Waaye ñi nga xam ni dañoo jege nit ñi te nit ñi jege leen, lu mel ni imaam yeeg sëriñ daara yeeg xalif généraux yi, boo demoon ci ñoom boo leen laajee dañ naan réew mi daanaka kenn amu fi. Ndax lan? Ndax mooy lii xëy di dox ci ñoom ak di dem ci ñoom di sàkku ndimbal. Te koo ci xool rek dafa lay wóor ni ndimbal lim lay sàkku dëgg la ci moom. Amut lu da ngay di gis koo xam ne dafay ñëw ne la biig de waa kër ga réeruñ te ndekki wuñ te itam yaakaaruma añ. Su ko defee maanaam boo ko xoolee daf lay wér ni lii mu la wax dëgg la. Bu ñu demee nag ba réew mi àgg foofu ñuy dund loolu, doomi maanaam doomu aadama yi war nañoo delluwaat gannaaw, delluwaat ci seen borom subhanahu wa taala, te xool lan lañ def wala lan lañ wax ba tax Yàlla teg ñu maanaam musiba mi ñu teg. Su ko defee nag lenn rek moo cay saafara, mooy dellu ci borom bi subhanahu wa taala, dem tuubali ko. Xoolal sax bi ñu agsee ci nawet bi ñu demee ba nga xam ni taw na ba nit ñi ji ba yaakaar maanaam njima, Yàlla dafa daal di tee taw bi. Loolu itam ci natt yi la bokk, ndax lim na ci bi muy lim ci aaya bi, lim na ci wax samaraat ak gàncax gi nga xam ne moom ngeen yaakaar, maanaam lu ëpp ci nji miñ ji woon lépp dafa dee. Te loolu nit ñi lu ñu yaakaaroon na dund la. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Wa naqsin min al amwali wal anfus. Xoolal ni nga xam ne nit ñi itam noonu, ñi nga xam ne ay liggéeykat lañ, ni nga xam ne noonu la seen liggéey doxoon bu njëkk itam doxee du ko léegi. Am na ci ñoo xam ne sax seen liggéey fa la doxe yàqu, rawatina li maanaam jàngoro ji ñu wax ci réew mi. Am na ñoo xam ne dañ daan dem ci réewi tubaab yi di wuti marchandise moo xam dañ ko indi fii ci réew mi di ko jaay, di ci yaakaar dara, maanaam am accès foofa tën na leen. Wala suñu demee ba am fa accès itam danañ leen teg ay taxes yoo xam ni pour bu ñu dikkee fii ci réew mi maanaam mu mën leen a jariñ itam, loola dafay daal di jafe. Loolu itam musiba la moo xam ne ma nga bàyyi ko ci suñu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, xoolal bakkan yi nga xam ne ñoom ñooy dee ci fan yii ñu nekk. Ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun fii ci jotaay bii ñu nekk, da ngay gis koo xam ne boo ko waxee mu ne man da ci denc laa jógee ñëw fii. Te loola maanaam lu yaatu la, lu yaatu la, rawatina réew mii ñu nekk di Sénégal.
Boo demee ci margo yi nga xam ne ci la ñuy denc ci faatu ci hôpital yi, da ngay gis ku faatu koo xam ne du am fu ñu ko denc, dañuy wax ni margo bi fees na. Loola bu ñu jàpp ni dara la lu dul musiba moo xam ni ma nga bàyyi ko ci suñu borom subhanahu wa taala, ndax Yàlla kat musiba la ko tuddee, kon musiba la mu bàyyi ko ci suñu borom subhanahu wa taala. Lan moo tax loolu dal ñu? Loola nañ jël bi ko suñu baaraam teg ko ci suñu dënn, joxar bi suñu bopp, xam ne ñoo def li tax. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye itam nag su loola amee itam nag, la ca gën mooy ginnaaw tuub ak jéggulu ak sàkk sarax ak dimbale koo tane, la ca gën nag mooy muñ te bàyyi jàmbat ci. Jàmbat li bari na lool. Kenn ku ci nekk yëg nga ni yaa ngi dund jafe-jafe, waaye la nga xam ni moo ca gën nag mooy nga muñ ko. Ndax kat Alquran ne: wa bassiri sabirin allazina isa asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla nee na naa bégal ñi nga xam ni ay muñkat lañ, nga xam ni fu musiba dalee ci seen kaw kat benn baat rek la ñuy wax: qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun daal ci Yàlla lañ jóge woon te ci moom rek la ñuy dellu. Nee na muñkat yi ñooy wax loolu. Waaye mu tekki na ulaayika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun. Yooyu gaa yi day Yàlla na xéewaluk suñu borom subhanahu wa taala nekk ci ñoom ak yërmandeem. Te wa ulaayika, gaa yooyu nga xam ne ay muñkat lañ nag, humul muhtaduun, ñooy ñi nga xam ne ñooy way jub. Loolu la Sëriñ Moussa tënkoon ci bayitam boobu muy wax naan nattub jullit da yokk ay maqaama mbaa muy sippi ñaawteef bisub qiyaama. Nit ki dana nekk fii bëgg a jege boroomam, wala mu jaar yoonu jege boroomam, wala mu sóobu ngirum boroomam, Yàlla teg ko natt boo xam ne bu ko jaaxal lay doon. Waaye na xam ne loola du dara lu dul daf koy gën a jegeel borom bi subhanahu wa taala. Wala sax nit nekk fii ci àdduna def bakkaar, bakkaar boo xam ni bu yowmal xiyaamatil akbar mën na ko indil jafe-jafe, Yàlla nam ko koo jéggal, tax maanaam mu kafaara ko musiba moo xam ne wala balaa boo xam ne teg na ko. Su ko defee su dundee loola rek, su demee foofa Yàlla amaana Yàlla mën na koo jéggal ci mbaaxam ak yërmande moom borom bi subhanahu wa taala. Dafa am benn waay boo xam ni dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na ko: man de damaa jaaxle, ndax man damaa wéeroon lool te léegi damaa bëri lu may feebar. Ba noppi itam damaa bëri woon alal lool te alal ji dafay dem rek te xaw ma luy tax muy sànk wala muy saaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: laa xayra fi abdin laa yushibu maaluhu wala yasqumu jismuhu. Ne ko yiw nekkul ci jaam boo xam ni alalam du yàqu te itam aw yaramam du feebar. Nee na ko ab jaam fu yaramam di feebare rek, alalam di yàqu rek, na xam ne ndimbalal suñu borom subhanahu wa taala jege na ko. Te loolu mooy li gën a wér, ndax jafe boo gis rek jàppandal moo cay topp. Lu ëpp ci nit ñi nag defe nañ ne bu jafee moom xewal dootu am, waaye nag maanaam jafe boo gis wala bekkoor boo gis rek naataange moo cay topp. Loolu mooy li nga xam ni war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Yàlla nag su bëggee ab jaamam, yonent bi tegal ko ca loola ne ko Yàlla nag su bëggee ab jaamam daf koy natt, waaye su ko nattoo nag lenn rek la ko def loo mooy daf koo muñ loo. Yàlla su bëggee ab jaamam daf koy nattu, waaye bu ko nattoo ba noppi rek lenn rek la bëgg jaam ba teg ko ca mooy mu muñ. Nee na loolu la ko borom subhanahu wa taala sant. Ne ko nag innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri hisab. Yàlla kat dana yool, dana fay ña nga xam ne ay muñkat lañ bu ëllëgee yool boo xam ni yool bu baree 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 bare yoon boo xam ni kenn du ko mën a takk. Lu mel ni jàngoro ji nga xam ne moo dugg ci réew mi, nga xam ne dañ doon wax première vague, dem yàgg ñu ne deuxième, dem yàgg ñu ne troisième, nga xam ni ba muy door a xew sax, ba muy door a xew, maanaam ñuy wax naan jàngoro ji dafa bëri doole. Bi mu demee ba àgg si ci troisième position, ñuy wax naan léegi bëreetul doole sax, léegi la nit ñëpp lu ñuy dee. Su fekkee jàngoro ji am na, su fekkee ñi yor wàllu santé ni ñu ko waxee noonu la demee, ni jàngoro ji am na, kon maanaam fii ma toll nii, bu fekkee ñii dee moo leen di rey, maanaam nam doon reye bu fi mu ne ci jamono yi ñu toll sax reyewu koon bu njëkk. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla borom bi subhanahu wa taala nag dafa waxoon ci Alquran ni: sahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnas la yuziqahum ba'da alladi amilu laallahum yarjiun. Yàlla nee na ak yàqu dafa feeñ ci, wala feeñ na ak yàqu ci jéeri ji ak géej gi, te man Yàlla borom bi subhanahu wa taala noppi woon naa ci lépp, defaroon naa lépp ba mu jag. Te lenn rek moo tax yàqu-yàqu boobu am, mooy doomu aadama yi seen mën a yàq, maanaam fekk lu Yàlla defar nga yàqu, moo xam ne ci façon bu mën a doon, Yàlla noppi na ci, defar na ba mu baax. Léegi nag loo ca gis ci yàqu-yàqu rek doomu aadama moo ko ci yóbbu, moo xam géej gi la, moo xam ci jéeri ji la, moo xam, moo xam, moo xam, moo xam, moo xam. Da ngay gis ñoo xam ni diggante boo xam ne ay nit dañ fa daan def, di fa bay, di fa récolter lu am solo loo xam ne dafay dugg ci peuple bi, di dugg ci seen njaboot. Nga gis ay nit xëy rek dagg ko, def ko ay parcelle, jaay ko, lekk xaalis bi. Nga xam ni seen intérêt bopp rek moo tax ñu xañ maanaam nit ñu bari maanaam yiw woo xam ne doon na dugg ci ñoom. Nga dem ba ca géej ga, soo demee itam da ngay gis ñoo xam ne itam maanaam dañ daan dem ci géej napp fa dikk, mu dugg ci biir population bi, dugg ci seen njaboot. Waaye nga gis ki ku leen ëpp doole, maanaam ku mel ni état, maanaam jaay benn partie boo xam ne ñoom dootuñ fa mën a dem. Ay tubaab di fa dem, di fa napp, di jël koom-koom boobee di ko yóbbu bitim réew, ci seen réew ak ci seen njaboot. Yow njaboot gi nga yilif maanaam des gannaaw wala boog ñu ñàkk loola.
Loola lu ca mën a am rek xamal nit a faggu loola. Waaye nag Yàlla nee na danaa leen teg mbugal moo xam ni ca faggu te booba ngeen faggu ca laa leen di tege loola. Mooy li yusiiqahum ba'da allazi amilu, mooy ay ma defal leen am mosali. Néew dama leen di fay lépp de, dama leen di defal ab mosali, maanaam cin li nga xam ni mooy cin li def duma ji, duma yi danaa ca comp tuuti sànni leen ko ci àdduna ngir ñu këlanti koo loola. Waaye nag la leen di xaar ci ay duma yawmal qiyaamatil akbar mopp doole. Yàlla nag nee na la tax ma di ko def nag mooy maanaam mosal leen tuuti ay duma ngir seen xel dellu si, ngeen mën a dellu ci siraatal mustaqim. Su ko defee yii nga xam ne moom la aaya bi li moon itam mooy al xawf wal juu wa naqsi min al amwali wal anfusi wa samaraat. Bi Yàlla dogalee li ñuy wax coronavirus dugg ci réew mi, ñett yëpp maanaam yooyu yëpp dafa daje ci ñun. Maanaam bi li ñuy wax coronavirus bi mu duggee ci réew mi wala bi mu duggee ci àdduna, maanaam benn bu nekk Yàlla dafa waxoon dinaa leen ci natt, waaye moom dafa ñëw dajale yépp. Ndax maanaam jural nañu tiitaange bi mu njëkk a tudd alxawf, jural nañu itam nit ñi xiif dugg leen boo xam ni xamuñ kañ la ñuy taqalikoo ak moom, jural na leen itam maanaam seen alal di sànku ak seen bakkan di rot, jural na leen itam maanaam nawet boo xam ne bu gànt la, loola itam jural na leen ko. Waaye itam ab jaam war naa bàyyi xel ci digganteem ak boromam bu baax su fekkente ni nattu tege na ci kawam. Ndax kat léeg-léeg Yàlla jox ñu xéewal goo xam ni ba mu ñu ko joxee la tax mu nanguwaat xéewal ga mooy ñàkk guñ ko ñàkk sant. Ndax la in sakartum la azidannakum, Yàlla nee na su ngeen santee rek man Yàlla dinaa leen dolli xéewal. Waaye ñàkk goo xam ne ñàkk nañ koo sant itam danañu xañ xéewal goo xam ne borom bi subhanahu wa taala jox nañu ko. Comme ni ko Alquran waxee, wa daraba allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainna yaatiha risqaha raqadan min kulli makan. Yàlla nee na danaa joxe misaal ci léeg-léeg nga gis réew moo xam ni dañuy am sécurité ba noppi am stabilité, maanaam dañuy am sécurité, kenn du néewal kenn doole, kenn du leen agressé, ba noppi itam ñuy dund ci jàmm. Yàlla nee na maanaam wërsëg wu yaatu di leen bàyyi ko ci côté bu nekk. Waaye nag fa kafarat, mooy ñu ñàkk sant, mooy ñu wedd xéewal ga leen seen borom jox, mooy ñàkk ko sant. Fa kafarat bi an'amillahi, maanaam ñu ñàkk sant ca xéewal ga leen Yàlla defal. Yàlla nee na fa azaqa Allahu libaasal juu'i wal xawf, Yàlla nee na ma ñaw ñaari mbubb solal leen ko dañ ko sañ a bañ. Nee na mbubb mu njëkk bi mooy maanaam ma fexe bañ xiif ba noppi fexe bañ ba stabilité bi ñu amoon ak sécurité ba ma dindi ko, ñuy dund ci fitna. Te loola lan rek moo ñu ko yóbbee mooy ñàkk sant xéewal gu ñu suñu borom subhanahu wa taala defal. Moo tax ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba ba mu liggéeyee Yàlla ba Yàlla defal ko xéewal gam ko defal, dafa wax ni ñëw leen sant le ma ko. Moom waxut ni man danaa ko sant de, waaye maa ngi sant, waaye ñëw leen sant le ma ko. Loolu moo indi màggalu Tuuba. Loolu moo tax dara ci àdduna waruñoo jaral ñàkk koo def, dara jaru ko. Ndax lan moo tax mooy ginnaaw ñi football mën nañoo daje football, parce que dem bu ngeen gis li ñuy wax coupe d'Europe am ay millions ngi nii di daje ci benn barab. Ngeen gis maanaam ñay fecc ña nga daje di fecc, ña nga xam ne ñooy def nangam, ñooy def nangam, daa def nangam, waaye ñi war a daje jaamu Yàlla nag ñoom def nan. Jullit ñi nañ am fayda te itam buñ nangu mukk ñu yóbbu leen ci maanaam ne leen nañ tëj jàkka yi. Fii lañ war a daje jaamu Yàlla, tuubal ko, jéggalu ko, ba noppi itam sant ko boole ci. Bis yi nga xam ne dañ koo jàppaloon Yàlla bokk na ci bisu màggalu Tuuba itam, nañ fexe ba ñun ñëpp ñu daal di takk suñuy ndigg fas yéene maanaam na ko sëñ bi bëggee woon ñu def ko noo xamante ni faw xana njort. Loola mooy li nga xam ni ci la ñuy jëre gërëmal suñu borom subhanahu wa taala. Li bii weesu itam nag war na cee joxe tegtal, ndax ñun ñu lu bëri wala ñu bëri ci nit ñi ñi ngi doon xaar ne xaaral murid yi bañ sant ba pare. Buñ santee ba noppi rek danañ gis maanaam feebar bi dana fa def nangam ak nangam, ñu def ñu sant ba noppi daan ne zéro cas. Loola lan moo ko mën a jur ci mbooloo mi dara ci daje ci màggalu Tuubaa? Mooy ngërëmal borom bi subhanahu wa taala, mooy Yàlla gërëm teggi natt. Loolu rek moo ko mën a indi. Waaye su fekkoonte ni loolu dajewut ak la Yàlla bëgg, suñu noppee Yàlla mbugal la cay teg. Mbokk yi, bàyyi leen xel ci loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Nit itam dafa war a moytu su ko Yàlla joxee xéewal mu ne Yàlla jox na ma xéewal, waaye su teggee xéewal ga itam mu ne maa ngi ci natt. Nga xam ni du sant mukk, maanaam su Yàlla dogalee Yàlla jox ko xéewal mu ne Yàlla jox na ma xéewal, waaye su ko Yàlla tegee natt itam mu daal di wëlbatiku foofu feneen fenn fu nekk mu jooy fa. Mooy la Alquran di wax naan fa amal insanu iza mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akramani. Nee na nit daal mooy koo xam ni saa yu ko Yàlla mënee gan xéewalal ko teral ko mu ne rabbi akramani, Yàlla jox na ma xéewal, daal di defe ne da ko yeeyoo. Waaye fa amal insaanu isa mabtalaahu fa qadara alayhi risqahu fa yaqulu rabbi ahanani. Nee na foo xam ne nag Yàlla borom bi subhanahu wa taala nattu na ko, maanaam xatal wërsëgam ba demaytut nam demee woon, mu ne Yàlla dal daf maa doya dal la ma joxoon joxatuma ko. Mooy Yàlla daf maa doya dal la ma joxoon joxatuma ko nag mooy koo xam ne dafa liggéeykat la boo xam ne fu mu toll mi ngi jàmbat, yëf yi de moom doxut, yëf yi de moom fan yi damay xëy du ma soqi ku nangam nangam, loola mooy Yàlla daf maa doya dal. Waaye am na ci ñoo xam ne sax ba leen Yàlla di jox maanaam kenn xamu ko woon. Mi ngi mel ni nit koo xam ne dañ koy fay salaire, nga ne ko ñaata lañ lay fay moom wax ko déedéet. Baykat boo xam ne day dafa bay ba mbay wàcc, maanaam balaa ñoo xam ndax nawetu daaw ba baaxoon na rek bu ren bi dafa yàqu.
Nga dégg mu naa bu daaw ba de tane woon na, waaye ba mu tane itam taxutoon mu yëkkati loxoom sant Yàlla na Yàlla def na nawet bu baax. Doo dégg benn baykat bu yëkkati loxoom ne tabarkalla, alhamdulilah, sant nañ Yàlla ndax defal nañu nawet bu baax. Kenn du ko ci wax. Waaye ku bay ba mbay moom a jeex, nga dem ca déwén nawet ba yàqu, nga na nawet dan daaw ba de buñ ca jotoon. Loolu ngay dégg ñu daal di koy wax, te loolu itam bokk ci li nga xam ni Yàlla borom bi subhanahu wa taala gërëm na ko. Mooy li beneen aaya bi mu wax naan: wa isa azaqna annaasa rahmatan farihu biha, waaye wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim isa hum yaqnatun. Loolu itam jaam da ko war a moytu. Mooy fu mu nekkee ci xat-xat jàpp ni maanaam yomb-yomb du ñëw, fu mu nekkee ci naqar itam jàpp ni dootul neex mukk, dal di saalit. Mooy li Yàlla di wax naan ab jaam daal su ma ko mosalee maanaam yërmande, nee na mu daal di koy bége, waaye su defee bakkaar ba ma teg ko musiba, mu daal di wëlbatiku nag naagu ci yërmande suñu borom ne daal Yàlla dootuma defal tawfiq mukk ci àdduna, ah xanaa nangam nangam, daal tàmbali di jàmbat. Loolu ab jaam daf koy moytu, mbokk yi. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi l-axirati hasanatan wa qina adaba nar. Rabbana la tusigh qulubana ba'da is hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana wa salli ala nabi wa sallim waqdi bi hajati kulli muslimin. Qumu ila salati yarhamkumullah.
ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم.